Aywa, jërëjëf. Kon mi ngi noonu ba ñu daal di dem directement ci li nga xam ni nag bi ñu jógee ci loolu mooy Karim Wade fa mu nekk bind na ay bind daal, Assane, wax ci Ousmane Sonko, ñaanal ko daal. Nee na ni muy waxtaanee ak président Macky Sall daal, seen waxtaan wi kontaan na ci, te nee na mi ngi bëgg daal mu dellu si waat ci làng gi ba commencé waat ay mbiram. Ba mu ne ba mu paree nag la Amadou Ba jël kàddoom tontu ko. Nee na Ousmane Sonko du koy daw réew mi, musul daw, musul exilé, lu metti metti fii la toog affronté xeex bi ba lii ko ci fekk yëpp fekk ko ci. Kon nag nañu génnee seen làmmiñ yi ci moom.
Waaw, am Am na solo ndax Karim Wade moom it bu nekkee Qatar, Yàlla dogal mu gis ni Père Goudiaby ak Boubacar Camara ak ki nga xamante ni mooy góor gi ñi ngi dem di waxtaan pour jàmm am.
Waaw, dégluwu leen.
Karim Wade rafetlu ko, bind ko ci xalimaam, daal di koy rafetlu. Loolu mënuñu lu rafetlu ko. Boubacar Camara sax tontu na ko ni ko li nga wax moom du dëgg, man sama yoon nekku ci, musuma see wax. Kon xoolal ñi ngay waxaat. Kon xam naa dañuy supprimer Boubacar.
Ah, loolu la ko Boubacar wax?
Waaw, nee na waxut dëgg.
Kañ la ko?
Ah, wax na ko, weddi na ko, nee na ko waxut dëgg, man bokkuma ci. Léegi kon Karim day wax ni rek ñaar ñee kon ñoo ko ñoo doon ñooy dox diggante bi, te ñaar ñoo son yi bu maanaam ñoom président Macky Sall yónniwu leen. Si ni ñuy doxee.
Atepa.
Waaw.
Ak kële.
Ak kële.
Ku leen yónni?
Président Macky Sall yónniwu leen te ni ñuy doxee li ci kaw. Président Macky Sall yónniwu leen mook Alioune Tine.
ak Atepa.
Waaw, président Macky Sall yónniwu leen, Ousmane Sonko yónniwu leen. Ñoom ñoo ne dañoo toog gis ni réew mi am na problème te waruñoo seetaan ay tubaab ñëw di ko régler si, tubaab yaa ngi koy war a régler si. Te ginnaaw tubaab yi ñi ngi ñëw pour régler si, duñ nangu ñu ne Sénégal de moom amee problème tubaab yee ko régler, te ñoom ñaar ñi ngi fi, ñu ne ñun nañ ko régler. Dem si Ousmane Sonko wax ak moom, di dem sa Macky Sall di wax ak ñoom, mais kenn yónniwu leen si ñoom ñaar. Ñoom ñoo gis ni lii lu war a am la, lu am ba ñu ngi si bëgg a am ndam.
Mais ci beneen côté bi li féete ak waa président. Bu dee li ngay gis démb ak tey ci réseau yi, dañu ni Ousmane Sonko dafa dem ba sonn. Daan ni président léegi ñëwul ñu waxtaan, nangu naa ndax waa Pastef dañ maa seetaan. Dañ maa xaw a beddi daal. Maanaam ni ñu waxee dafa mel ni Ousmane Sonko moo yónnee. Mais yow nee nga kenn yónneewu ci.
Kenn yónneewul si information yi wér te wóor yi ñu mën a wax daal yu bokkut ak du xalaat.
Président Macky Sall yónneewul.
Président maanaam li si kaw. Président Macky Sall yónneewu leen, Ousmane Sonko yónneewu leen. Ñoom ñoo xool ne réew mi jaxasoo na, tubaab yaa ngi koy bëgg a régler si. Ñu ne balaa tubaab yi ñun ñi ngi fi te ñun danañ ko régler, di waxtaan ak Ousmane Sonko, di waxtaan ak président Abdoulaye Wade, président Macky Sall, pour ñoom ñu toog waxtaan. Ñoom si loolu lañ ne te daanaka am nañ ci ndam.
D'accord. Alaaji, ndax li Karim Abdul Karim Wade wax jar na Amadou Ba tontu ko tontu boo xam ni tudd ko carrément ni ko yaa ko def, waaye dafa mel ni daal kuy tontu leneen, ndax bu nee ko kii du daw réew mi, du exilé wu, du day affronter combat bi ba li ko ci fekk fekk ko ci, ndax li Karim wax jar na mu ko tontu li?
Waaw, jar na tontu parce que daf ko bëgg a taqal, dafa bëgg a taqal leader am, parce que li mu wax waxu taqal la. Seen waxtaan wi ngeen di waxtaan, bon, Yàlla na ci kii ak yooyu mooy taqal nit ki ci loo xamante ni bii bir na leen ni amut. Parce que gis nga son yi bu
Alaaji.
Gis nga Ousmane Sonko, démb dama seetaan Guy Marius Sagna mu wax wax bu am solo. Ousmane Sonko ku yàq ay waxam di nga ko defaraat.
Si.
Du sax caagi ni Ousmane Sonko tey sax la lay defaraatal wax ci, mais ay waxi démbam moo koy defaraat, moom la booy di partager ci internet bi. Ousmane Sonko yëpp wax na ko, maanaam xam nga gars yi dañoo basé wu rek ci vidéo yi nga xam ne bi ñu ko tëjee. Mais lii lépp da koo wax. Amnistie bi ñuy wax ak maanaam du ma dialogue koo xamante ni comprendre nit ki muy waxal mooy kan. Maanaam principe yooyu yëpp tey mooy li nga xam ne ñi nga dégg ñuy wax ñëpp dañ lay wax ne la waxtaan naag président, président nangu na.
Waaw.
Te dañuy wax ne loolu Ousmane Sonko war du ko war a bañ, maanaam duñ la wax ne nangu, maanaam waxuñu ak moom. Kon président moom nangu na moom, loolu dégg nga Alioune Tine wax ko.
Waaw.
Ne président Ousmane Sonko, président Macky Sall waxtaan nañ ci ak moom, d'accord na lii. Maanaam yi ñu wax yépp, génne kii, génne Sonko, génne kii, mu ne président nangu na.
Pour loolu lépp am.
Yaa ngi dégg? Waaw, Ousmane Sonko nag moom fi mu toll nii tey moom ma nga toog fa mu toog rek, jàpp jàmburam. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñii dem ba gis ni seen problème bii faaw ñu toog ak waa ji, ñoom ñoo am jafe-jafe. Mais Ousmane Sonko amul jafe-jafe parce que Ousmane Sonko am na candidat. Ki amul candidat kañ ba tax mu aj élection yi?
Kan moo fi amul candidat?
Mooy président Macky Sall moo amul ak candidat.
Amadou Ba muy
Candidat boobu wóolu ko, du candidat pour moom.
Moom la taqal di.
Dégg ba mu ni ko renouveler naa sama confiance.
Moom lañ taqal ban confiance? Confiance boobu dafa mën a ne. Nan ngay renouveler confiance koo xamante ni ki dañ ko jiiñ ne ko mi ngi ger ay kii république boobu, ban genre république?
Waa PDS amuñu preuve de.
Ah, ba amuñu benn preuve. Ba noppi ñu yóbbu ko fële. Bon, lépp def nañ li ñuy def, def nañ seen jeu, maanaam comme li kii wax démb ci audio bi rek, defi pexe, maanaam wut nañ ay pexe.
Ware.
Bon, ci pexe nag moom nga daal di def ay pexe ba taqal ay juge loo xamante ni bii da nga ko def rek ngir sa candidat mën a kii. Maanaam yow loolu mooy gravité bi nga xamante ni bii mooy li am, def seeni pexe.
D'accord.
Yaa ngi dégg?
Si si.
Léegi nag kooku moom moo nekk ci ay jafe-jafe.
Si si.
Xam nga
même ci njeextalu mbind mi sax mi ngi ciy wax ni ko yow pexe yi nga def ak Macky Sall ba teg Sénégal yi coono yi, di ngeen ko layoo ak Sénégalais yi.
Waaw.
Amadou Ba ci njeextalu mbind wax na loolu.
Waaw, parce que gis nga, pour te dire que ni Ousmane Sonko joué na te ku mën a joué la. Teg na ay mbiram. Li mu teg, Sénégalais yi ci seen jëmmi bopp wuyu ji nañ ko. Ousmane Sonko amul benn jafe-jafe.
Déedéet.
Comprendre nga? Parce que bu fekkee ne da nga bëgg a indi jafe-jafe rek, xam nga loolu lan ngay indi? Da ngay indi li Ousmane Sonko def, da ngay wane ni gëmoo ko. Xam nga lu tax? Parce que Ousmane Sonko li mu wax mooy Diomaye Faye mi mooy sama candidat.
Waaw.
Te yàgg na wane ni moom projet lañ yor boo xamante ni bii bu dut kii di kële. Du dëgg.
Si.
Léegi du moom. Léegi nee na Jomaay demal, Jomaay dem na, Jomaay jàll na. Léegi ki nga xam ni jàll Jomaay ko jommal kañ ba tax mu ne bu Jomaay mii jàllee day gagné élection yi. Te bu gagné élection yi, man sama ëllëg nu muy demee, kooku bëgg a lijjanti mbiram.
Mais Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay.
Waaw, jom loolu mooy problème bi nag. Bu Jomaay nekkoon keneen keneen, waaye bi de Jomaay nekkee Sonko la problème am. Bi Jomaay ne, bi Sonko nekkee Jomaay, Jomaay nekk Sonko, boobu la waa ji am jafe-jafe.
Ah ok.
Parce que waa ji tey fi mu toll nii, lii ñuy wax nii yëpp, dégg nga leen li ñuy wax amnistie, dugal fii wax seeni wax, comprendre nga?
Waaw.
Amnistie pour lan lañ bëgg amnistie? Pour raxas seeni la.
Amnistie.
Lenq li waale ñenn ñi nga xamante ni defoon nañ ay kiiw ak yëpp, ñu dugal leen cee dugal.
ñi jàppoon ci toj yeeg yàq yi. Non, ñi ñu jàppoon ci toj yeeg yàq yi.
Waaw, loolu lañ wax.
Waaw.
N'est-ce pas? Léegi nag gis nga patriote yi moom nañ am benn force te di ko def.
Mooy.
Buñ nangu gars yi di leen divertir nekk ci yenn yi. Ousmane Sonko la ñu wóolu. Mu wan leen ni njiit la gu mat njiit. Parce que li lay wan ne leen njiit la gu mat njiit, bu échegoon lajjoon ci Jomaay, maanaam bu lajjoon ba amut candidat, wóor na Yàlla wax ji nee naa la son bu démb ne la wax ji du yegg si fii. Li tax wax ji yegg si fii mooy dafa am candidat. Comprendre nga?
Si.
Léegi nag loolu moo indi jafe-jafe ji nga xamante ne bi ñoom ci lañ ne ñoom ñoo am problème. Léegi nag problème boobu nag léegi nag moom lañ bëgg a tuxal, mel ni Ousmane Sonko moo am jafe-jafe. Mais Ousmane Sonko amul jafe-jafe parce que yow def nga ko li nga gën a sës mooy tëj nga ko ci kaso bi. Léegi ban jafe-jafe la mën a am? Yaa ngi ko tëj ci kaso bi, mi ngi ci kaso bi.
Dëgg la.
Foofu kañ fa la jafe-jafe yam. Jafe-jafe politique moom tëj kaso la.
Wax dëgg la.
Bu ñu la tëjee kaso sës na. Kooku amatul beneen carte bu mu dox. Xanaa carte génne la. Fi mu toll nii moom la yoraat. Ginnaaw bi mu ko dugalee ba noppi mu génnewaat ko. Bu ne lan mooy pexe? Moom dane woon pexe mi lenn la, nañ ko tëj. Mu tëj ko ba noppi ñëwaat léegi dara normal de waa léegi luy pexe ñoo nañ ko génne.
Waaw.
Buñ ko génnewaatee it mu gisaat beneen problème.
Waaw.
Parce que Ousmane ci réew mii di doxantu. Gën a nañ ko tëjaat.
Waaw.
Xanaa fa nga jëm.
Waaw.
Parce que Ousmane Sonko mooy problème bi nga xamante ni mooy parce que lan la moom la sénégalais yi jublu. Ñëpp ci sénégalais yi. Léegi nag lii ngay def nii yëpp lenn rek moo ci mën a ne. Man de su ma doon digal président Macky Sall.
Est-ce que loolu Ma ne est-ce que loolu duñ kii ba ci kii yor-yor bi, yor-yor dikk na ci.
Élection ah. Ba c'est bon.
Après nga ñëw ci
En tout cas daal yëf yaa ngi noonu daal. Waaw, fi mu toll nii moom.
Amadou, est-ce que waru woon ma yolomal ci wax?
Non, yolomal amu ci parce que boo yolomalee day mel ni nangu nga. Xam nga yolomal bi.
Tontu bi dafa kii daal tontu
waaw, yolomal li Guy Marius Sagna wax rek, ku yàqe waxam di nga ko defaraat.
Gi ngi noonu téléphone bi daanu, mu ni gis nga nii sax mi ngi daaneel sama
Waaw, mi ngi daaneel sama
Xam nga ne Guy Marius Sagna ku mën a toog mu ni président Macky Sall yàq na lépp, ah téléphone bi daanu, mu ni gis nga mi ngi nii daaneel na téléphone.
mi ngi daan Gii dafa
Gii mi ngi comédie de. Waaw, baax na, nañ bàyyi président total léegi mu dem. Defe naa 15 jours a ko fi des de wala matatu ko, est-ce que 13? 13 jours la de.
13 bëriwut.
Fii ak élection yi. Fii ak 24 février bareetul.
Bëreetul.